Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ ñoo tax responsable moral bi daatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si amoo kàtt, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Gannaaw ba Sa Thiès bëree combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, nekk ko dul Balla Gaye comme moom, ñu gis tamit combat yi, macha Allah, ñoom ñoo ko préparé ndoo. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Maa ngi leen nuyu, Fils de Balla.
Fatma, maa lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli, sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant tamit sama papa bu baax, sama yaay, sama mag yi, ñoom ñëpp, di leen sant bu baax. Di sant tamit sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, maa leen di sant. Di sant tamit waa Géejawaay bu baax, ñun amuñu seen fay, gis nañ seen taxawaay démb. Waaw, ñun amuñu lu dul Géejawaay, sant nañ leen bu baax a baax a baax.
Nuyoo bi am na solo. Kon ni ma ko waxee rek, Fils de Balla tey nan la yeewoo?
Ah, yeewu nañ, yeewu nañ sax, dëgg naa yeewu nañ ak xawoon naqar. Waaw, ndax dañoo amoon naqar di su guddi Sa Thiès Yàlla doon bëre mu daanu. Waaw, ñu ngi koy encouragé, ñu ngi koy encouragé bu baax nag, di ko encouragé, di félicité Eumeu Sène, di ko ñaanal ndam li Yàlla na ko jëkk, waaw.
Dañuy ñëw ci ki li nga xam te moom mooy préparation ki nga xam te ne moom mooy Sa Thiès. Gis nañ combat bi, Sa Thiès ni mu ko préparé. Sa Thiès préparation bi ci koor la après ak nii. Ñu gis ni côté préparation bi, nan nga ci mën a wax par rapport ak gis nañ ba mu bëree bu daan Sa Thiès amul doole, Sa Thiès loxo bi da doon metti et tout, loolu nan nga ko doon?
Non, Sa Thiès préparé na comme ni mu doon pare, pare na comme ni mu doon pare. Waaw, defet moo ñëw rek, mais préparé ni mu doon pare. Waaw, loo ci wax rek ñu ne da ngay saltel victoire jàmbur, mais saltel luñu amuñu leen luñ ciy wax. Wax dëgg ne Yàlla, da doon bëri di daan, bu daanee da koy sant Yàlla rek, mais amuñu leen luñ ciy balaamee.
Ñu gis Sa Thiès dafa jël Eumeu Sène, ñu ne moom kese am Eumeu Sène ku ko bëgg a daan tuuti kon ni ko gars pour mag moo xamante ne du mag par rapport ak ñeneen ñi.
Ah mais non, Eumeu Sène moom wax dëgg ne Yàlla champion la. Waaw, champion la, mbër mu mag la. Waaw, champion la, mbër mu mag la, wax dëgg ne Yàlla. Waaw, Salif moom def na lu ko war quoi. Waaw, def na lu ko war, daanu moo ñëw mu war a daanu. Waaw, mais def na lu ko war yëpp, lu ko war yëpp ci làmb ji def na ko. Waaw, préparé na, entraîné na, indi na doole, indi na état.
Kon physiquement Sa Thiès.
Waaw, mais pare na kañ, loo bëgg ñu wax, pare na. Dëgg na Yàlla, lu mu doon indi la indi rek, wax dëgg na Yàlla, bu ko yokkul sax. Waaw, bu ko yokkul, lu mu doon indi la indi, bu ko yokkul. Waaw, mais amul lenn lenn loo xam ne saa waay am na ay détails yu si wax ak wala loolu, non non.
Mais noo déggee Sa Thiès par rapport ak Sa Thiès ba doon ñëw ak Sa Thiès bi dafa am différence. Sa Thiès ñëwul même ci côté mystique beeg, ñu ngi naan dañ koo jàpp mystiquement, Sa Thiès dañ koo seetaan Sa Thiès, mais loolu nan nga koy dégg?
Non, jàpp ñu ko musique de, jàpp ñu ko dara. Loolu moom ñuy nekkul foofu rek koy wax, mais Salif jàpp ñu ko ci dara. Waaw, ñëw na 100 %, ni mu doon ñëwee la ñëwee. Waaw, bëgguñu si wax lenn loo xam ne saa dañuy ŋàññe. Waaw, bëgguñu si wax loo xam ne dañuy yóbbu. Waaw, dafa daanu, daanu na. Waaw, amuñu lenn si balaa mi di ci wax ñuy saltel victoire jàmbur, non non, voilà.
Mais Sa Thiès bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni ci côté bëre bi, nan la bëre?
Nan la bëree?
Waaw, ni mu bëree, ban erreur nga?
Bëri na, bëri na, am na erreur yu mu def si biir bëre. Waaw, am na erreur yu mu def si biir bëre bi, mais xam nga defet moom bu ñëwee moom laay.
Mais comme ndax dañ daan gis Sa Thiès attaquant la, moom day attaqué ji, ñu gis tey Sa Thiès bi dafa téye boppam. Dégg nañ sax combat bi ñu ne comme Sa Thiès ni mu doon bëree dañ ko waroon bàyyee mu bëree ak noonu par rapport ak ni mu taxawee.
Waaw, mais lamb ji la, xam nga lamb bu nekk dañ koy bëree, ku nekk ak li muy indi, lamb ju ne ak li mu laaj. Lamb ji loolu la laajoon ci moom, mu taxaw déglu Eumeu Sène. Eumeu Sène du ko xam ne nga ñëw di ko sax saaxe nii. Voilà, du ñëw ngay sax saaxe, da ngay jël sa temps. Mbër mu mag la, da nga koy may battement tamit, bëre ak moom, xool lu mu indi moom. Bu yow bu indi lu moo nga xam ne ñëwul pour indi, yow nga doog a def. Te Salif noonu la bëree.
Waaw.
Kon jàpp nga ni yow taxaw bi mu taxaw noonu la waroon def.
Mais loolu mooy yoon sax, wax dëgg na Yàlla.
Mais ki
Eumeu Sène, waaw, mais Eumeu, ku nekk ni sa façon bëri ni ngay bëri ak mbëri yi, ku nekk li ngay indi. Eumeu Sène loolu mënin la, nga ñëw dox si kawam mu jàpp la daan la. Am nañu mbër yoo xam ne kenn du dox si, am na mbër yoo xam ne da nga leen xaar, am na mbër yoo xam ne yaay dem fekk ci leen. Voilà, Salif li mu bëri, man aw ma leen lu ma koy balaame si bëri bi, non non. Lu dul erreur yi, am na erreur yi mu xaw a def si biir bëri bi rek.
Comme fan?
Waaw, comme ba Eumeu Sène repos noonu. Foofu warul jugaat foofu. Foofu noonu waru fa woon jugaat. Waaw, bu mu koy caxabal tamit mu koy won boobu da ko woon mbot mu tàqali ko, mbot tàqali ko fa amoon na fa foofu. Mais defet bu ñëwee doo sa xel mi mooy fatu, doo mën def dara, loo def da nga naan du baax. Waaw, mais amuñu lenn lu ko si blâmer. Da doon daan ay doomu jàmbur, mu fi mujjee Reug Reug la daan. Waaw, mais tey bu daanoo day dem defaruwaat rek ñëwaat, bu ñëwaatee ñu ànd ak moom rek.
Mais gis nañ, dégg nañ ay magu làmb di Sa Thiès blessure boobu mu doon am di def va et vient, loolu tamit dafa may souffle ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène.
Waaw, loolu xaw na ko may ndax boobu Eumeu Sène sonn mu ko patam patamee jàpp ko fàqal ko sànni yooyu, boobu am na lu mu joué si moom quoi. Après bu muy dem arro yooyu si la amaat Eumeu Sène si baaraam bi, si la Eumeu Sène de sukkandiku di am tuuti souffle pour ñëwaat quoi.
Kon loolu tamit am.
Waaw, loolu am na lu mu si yokku, donc après daa dem ba da koo ñeme quoi. Loolu day dem ba ngay may confiance adversaire.
D'accord.
Loolu waaw.
Gis nañu Eumeu Sène daf ko daan ne man dama am doole, moo ko ñëpp di ko dégg, te par rapport dañ doon wax làmb xale, loolu noonu nan nga koy dégg?
Waaw, nit ki moom bu la daanee moom nan la am doole, amul leen loo ci mën a teg. Waaw, amul loo ci wax, ndax boo ci waxee dara ñu ne da ngaa soxor wala léegi la, mais ku la daan moom mu la mun, ku la daan mu la mun, munoo amul lenn lu waay mën a wax ba Eumeu Sène daanul Sa Thiès si ay amul. Loo ci wax rek ne da ngaa soxor. Voilà.
Jël bi Fils de Balla am na ci mbetteel?
Non, am naa ci mbetteel moom, bu dëgg neexee am naa ci mbetteel quoi. Waaw, am naa ci mbetteel.
Ah, jàppoon nga ni Eumeu Sène mënul daan?
Non, man mosuma ko xalaat na, wax dëgg Yàlla mosuma ko xalaat. Non, damaa xam Salif rek moo tax. On a démb laa gën a ñàkk pression démb ci làmb. Ba ma dalee indi ay mbër démb ba léegi. Démb mosuma am, démb aw ma benn pression ci làmb ji démb.
Ndax jàpp nga ni Eumeu
Damaa jàpp ne bu ñu jàppante Sa Thiès daan ko.
Ndax dafa contact, da ngeen a contact yéen?
Dañoo koo xam, waaw, dañoo koo xam. Xam li mu capable. Waaw, mais nag nit du chaque jour ngay ñëw. Waaw, nit moom du chaque jour ngay ñëw quoi.
Sa Thiès daanu, ñu ne Sa Thiès ñam doon bañ instant bi il faut mu bëri ñoom, ndax gis nañ démb tamit combat bi bari na ay coow. Gis nañ Fils de Balla sa combat ak Lac Rose la Serigne Ndiaye defoon, la Fils de Balla defaat tab barrière yi. Franc dalaa cuq wala da nga jàpp ni Franc moog Sa Thiès combat boobu ñoragul, yow la war a bëreel, la moo tax nga tëb barrière?
Non, Franc moom déggoo moom, balaa moo bëri kenn géej waay waat fii yaat man lay bëreel loolu moom. Pour mu leer, balaa moo bëreel ak kenn ay Sa Thiès, man lay bëreel fii géej waay ba pare. Pour mu leer.
Kon instant bi yow yaa taxaw ci kanamam ba pare.
Maa taxaw si kanamu Sa Thiès nii. Mu ko neexee nag mu bañ.
Waaw.
Am na choix am. Mais man tant que muy fii ñëw di bëgg géej waay moom du fi dugg tama nekk fi.
Mais gis nañ ko moom mu ñëw tëkk Sa Thiès ak
Waaw, da leen dëggoon, bu ko neexee nag Eumeu Sène may ko chance. Mais Sa Thiès moom maay taxaw ci kanamam.
Il faut que bëre yow.
Non, balaa moo laale Sa Thiès dañuy laale ba pare. Billaay, balaa moo bëri Sa Thiès dañuy laale ba pare.
Ah, kon ni Modou Lo defoon kii ngay def.
Waaw.
Kon ni Modou Lo defoon ngay def. Ni Modou Lo def rek.
Waaw, yow déggul, balaa moo bëri Sa Thiès kenn day taxaw sama kanam ñu laale ba wala mu ray ma ba pare kay doo ko jàng ci Sa Thiès.
Ah, mais lan moo la
Mais xam nga dafa ñëw bu ñu suñ cumukaay ñëw foofu di ruube. CNG bàyyi ko mu dugg bi si géew ba te CNG ne ko dugal teg sa ndënd génn dem. Mu dugg fa ñëw ba si Sa Thiès fi taxaw noonu, Sa Thiès boobu mu ñëw di ruube. Tamit ñun ay mbër lañ tamit, ay doomu géej waaye deret yëngal ñu daw topp fekk ko si biir géew bi.
Gis nañ ngeen daje gaa yi yuuxu.
Waaw, ñu daje. Loolu làmb bu neex la. Billaay walaay, loolu làmb bu neex, loolu làmb boobu ku ko tëgg doo ko rëccu.
Franc Fils de Balla.
Billaay walaay, loolu làmb la, barki Yàlla. Waaye yow.
Parce que combat boobu su ma juumul am na promoteur yi ko. Bombardier bi.
Moom Bombardier maa moo bëri neex, nee na ma dama mat si niil quoi, moo tax mu ne dootul bëri rek man.
Da ngaa mat si niil.
Dama mat si niil, kon bu ma daanul xanaa kon daf may dootuma faale te kon kooku.
Ak kon mat si niil moo tax.
Waaw, mat si niil moo tax mu teg, mais garaawul man yàqal.
La daan.
Waaw, yow Bombardier ba mu koy daan, Bombardier daa indi dara.
Bombardier.
Moom waaye indiwul dara ci làmb ji. Yoo xamante dëgg tamit Bombardier tamit.
Bombardier mi nga xam.
Day may.
Grand mu ne may wala mu def ma si plan rek, man ma sant ko. Waa bëgg naa bëre ak moom. Njëkk rek, njëkk laa koy ñaan. Grand ku ko ñaan chance mu may la, mais man dama boole si plan rek. Xaw ma kañ lay doon nag, balaa moo bàyyi daal dama may chance. Loolu laa koy ñaan quoi, balaa moo bàyyi rek dama may chance ñu bëre maa moom.
Mais beneen bi démb tamit am na nan ngeen ban combat nga ci?
Démb moom bëgg démb moom meilleur combat Liss Pokola, meilleur combat de l'année, combat boobu.
Loo wax ci combat boobu?
Non, combat boobu zéro faute. Amuñu lu ñu wax ñaari mbër yi. Mention spéciale si ñaari mbër yi. Seen contrat rempli nañ ko bu mot sëkk. Promoteur bi si yoon daa war yi rek xaalis mayaat leen.
Ah non, vivre nañ.
Billaay wallaay, promoteur bi bàyyi daa war a yëkkati xaalis ku ne mu dolliwaat la seen xaalis may leen, ndax démb dañoo neexal stade bi. Barki Serigne Touba, bëri ba ñëpp yuuxu. Waaw, non, lamb ju neex la nag, wax dëgg neex, lamb ju neex. Waaw, amuñu lu ñuy wax ñaari mbëri nag, wax dëgg neex la. Di encouragé Liss rek. Di félicité
Exploit. Liss démb deful exploit.
Ah.
Léegi démb deful exploit.
Non, Liss démb exploit bu rëy la des. Liss xaaw démb bu daan woon sax, bu daan woon sax neex na.
Parce que favori bi ñu jox.
Voilà, Liss démb bu daan woon sax neex na, ndax démb dafa ñëw xaw a ñëpp ñu jël favori jox ko Pokola ci xeex bi, ci bëri bi. Yaa ngi ko mën xaw a loolu da lay yokk njàmbar ngay bërëg mbër. Voilà, comme Jacob Albouri ngay bërëg mbër, ñëpp ne mbër bi moo la mën. Te Liss dama doon daje ak moom. Barki alxuraan laa la wax, barki Serigne Touba, dama doon daje ak moom diine. Chaque jour lay ñëw diine, mu ànd ak booy ñoom Mbengue Mbora ak ñoom Yille. Chaque jour lay ñëw diine. Liss bëgg combat bi, ku wax ñu la Liss ma leen booy Liss mi ngi waaj, bëgg na combat bi. Te démb bu mu ñëwee wane na ko démb. Liss démb an bëri na ba sonn te jaag naanul sax ndox. Nga xam ne Liss pare na. Waaw, Pokola tamit dañ koy félicité moom tamit. Wax dëgg ne yàlla, moom wane na mbaam la. Moom wane na mbaam la moom. Barke Serigne Touba Mbacke, xam naa moom nar naa dàmp ba sonn. Pokola moom xam naa moom, ah non, du màggateele kanam moom dootu ko màggataale de.
Mor Kankang ak kii.
Waaw, lamb la, lamb bu neex la dëgg ni boobu tamit lamb bu neex la. Bëri nañ Tapha kii Mor daan ko. Waaw, na Tapha Mor defarwaat rek ñëwaat. Ñëwaat rek, loolu la rek.
Fi may jeexalee. Xam naa
Non, mais lamb la. Am na Moustapha démb tiital na ñu bëri nag. Waaw, am na. Ah mais non, loolu la.
La ngay delloo.
Jël. Ah mais loolu dara, Tapha Tine bu ko Balla Gaye di daan nii la indi woon. Waaw. Lu muy bu muy daan Balla Gaye di daan nii la meloon. Ah. Ah.
État bi muy.
Am na lu ma jaaxal, ñaxas bu rëy la sol ci biir teg ci blouson bi.
Mais bi ba mu yuuxoo yow Tito.
Non, ay ree moo ma jàpp nag. Ay ree moo ma jàpp, ay ree. Billaay. Mais non, démb nag seeti nañ lu neex la, dëgg naa la, seeti nañ lu neex. Waaw.
Mais noo gisee ñoom ñaar, coow li bari?
Waaw, bari na kay cooli moom, bañ xëyee suba ba léegi cooli bari na moom, foo tourné, foo tourné. Balla Gaye Tapha Tine, Balla Gaye Tapha Tine ngay dégg waaw.
Mais noo gisee combat bi, jàpp nga ni Balla peut-être mën naa la.
Non, looy laabal waat sax. Ins bi dañoo soxla nag. Dañoo soxla, ins bi dañoo soxla.
Yow daa toog moom.
Non billaay, non tojul sax ndax ci ay victoire lañ jóge.
Papa Boy Djiné yéen ñu mujjee nekk ci kii.
Waaw, Youssou mi bëre bëri démb nag, Aliou Seye démb mujjee bëre nag. Waaw tamit. Fàtte te des na yeneen combat tamit. Des na yeneen yu war a ñëwaat tamit gars yi. Dañ koy encouragé rek. Di ko wax mbër mu taxaat dalam ñëwaat ci gars yi entraîné. Am na yeneen combat yu fa ne mu taxawaat xaar. Bu combat yi tasee mu am ci kenn. Waaw, amul lenn luñ koy blâmer Sa Thiès, mention spéciale. Amuñu lenn luñ koy blâmer, dañ koy ñaanal ndax defet yàlla na fi yem. Waaw, yàlla na fi yem rek. Si kàttanu yàlla, yàlla mayat ko combat mu am ndam. Loolu lañ koy ñaanal rek, incha allah.
Ñaan nga Eumeu Sène chance xanaa après Tapha Tine du ko ñaan.
Non, Tapha loolu ci kanam la. Loolu ci kanam am na Moustapha. Loolu ci kanam la.
Nag booy jëme wuñ ko waaw, man maa gis Alaaji Bay ko Tapha Tine mu naan.
Man moom na ma kii may chance rek. Na ma may ana ma ama grand bi may chance rek. Am.
Mais Tapha Tine.
Non, Tapha moom loolu ci kanam la, loolu lañ bàyyi bi si kanam.
Mais Tapha Tine boole ko ci plan bi.
Dafa bokk sama plan gum ne.
Aja di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Fils de Balla, ñu ngi soog a yeewu. Kon li wax rek ko sonal mu nekk ko xam te ne wax dëgg Yàlla mënu ñàkk bokk ci làmb, te parfois nag di da ciy baax, donte làmb moom dafa nekk sport boo xamante ni daan ak daanu la. Kon ni ko Boy Niang di waxee rek, bu jeexee jeex na. Di encouragé waat Sa Thiès, dinaa ko xale nga fàttalikul barki dem ba Ndiaye ba ngay daan Reug Reug, coow li bari loolu, macha Allah. Ñu gis ni Sa Thiès ci dynamique bi nga nekk, montré say preuve tey ba egsi fi nga egsi. Kon donc gàcce ngalaama à toi, ndax ki nga bëreel dégg na roi des arènes, ki nga bëreel bool fàttali mu bëre na ak sa mag, bëre ak sa mag ba pare nekk koo xam te du mbër bu ndaw. Eumeu Sène, kon li ma ko wax rek, yow moom franchement rien à dire, tu as tout fait. Soo bàyyi woon sax tey, soo arrêté woon sax, félicitations à toi. Loolu mooy woon ni carrément nit ki mën ngaa am âge, mën naa lii, mais chaque jour gis nañu Eumeu Sène bu ñëwaatee rek day indi état, xam nga mel ni benn Eumeu Sène daal bu bees. En tout cas ñu ngi lay félicité bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant gaa yëpp. Ah, mais suba incha Allah bu ko kenn wute, muy face to face bu amul fenn, muy le 19 mai, mu nekk journée Ndiaye Production. Suba nekk le 7, mu nekk combat boo xam te ne àdduna ñëpp instant bi moom la ñuy waxtaanee, journée des espoirs. Kon li ma wax, ñoom ñaar ki ci daan, Yàlla xam na ne yaay nekk roi xale yi, muy ki nga xamante ni te tamit nag am na yeneen combat ñoo xamante ne bëri nañ ba pare toog di leen xaar, ku ci mel ne Diop 2 ak Siteu bu Ngor, suba face à face Bantamba TV.
Waaw, loolu combat la nag, combat bu xam naa ne combat moom moo noonu nekk meilleur combat. Combat bu neex la sax, dañuy nekk ay ñaari naataango. Waaw, combat bu neex la nag, wax dëgg na Yàlla, waaw.
Mbaye nee na ñoom ñaar ku ci
Ah waaw, wax nañ dëgg moom, foofu moom ku fa daan mën nga fekk ci gars yi, kenn lamb ki amul tamit ku lay bañ ci lamb. Diop 2 mu ngi si ñaata 10 victoire. Waaw, moom sama
Xam nañ sa xarit la mais.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko, moom sama booy la, wax dëgg na Yàlla. Wax dëgg na Yàlla, ku baax la, daf may woo di ma nemmeeku, daf may message su ma zumbale. Waaw, zumbale moo tax ma gën koo jàpp. Waaw, wax dëgg na Yàlla, moom sama booy la ko. Waaw.
Face to face bi dina neex.
Non, day neex, damay ñëw sax, man dinaa ñëw suba.
Siteu bu Ngor.
Damay ñëw seetaan si suba incha Allah. Damay ñëw, Fallou Ndiaye moo xew la.
Waaw, suba mooy.
Waaw, le 19 mooy dogali bi.
Le 19 nekk.
Di dogali le 19 bi.
Ah, ci Fils de Balla kontaan.
Jeex na, ñoo far. Balaa gars yi dugal.
Ino kaynak yoon fa yirif.